Nogay Bey, ndax tey jii lii monde bi yëpp yëg, tey jii 1 milliard fayu ko. Njaaya gàcce gi, ah man de bu doon man 1 milliard duma ko fayal. Manoon naa téye ndeyam ji rus lu bari. Man day barke sëñ Babacar Sy, sama yaram neexul waaye damaa jóg, damaa jóg, ñëpp a jooy. Mu soor ma, mu soor ma, damaa jóg ñëw, damaa jóg ñëw. Ay njaaya, ay njaaya, njaaya lu ko jaral lii, njaaya lu ko jaral lii. Yàlla baax na, Nogay Bey muñal. Yal na la Yàlla suturaal, yal na la sëriñ Babacar Sy wallu, yal na la Yàlla wallu, yal na la yonent bi wallu. Nogay Bey jërëjëf, yal na la Yàlla taxaw. Dëj bi metti bii ñu am si koñ bii rek waroon naa tey jii lii. Yal na leen Yàlla fay.
Jërëjëf mbokku internet yi, ba léegi yéen a ngi koy gis maire bi fi mu nekk nii. Mën naa ne jooy naa jooy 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 ba sonn, nit ñi jooyle nañ ko waaye aussi.
Ma ne ko yaay ubbi yàq de yaa koy tëj. Lépp wàcce ko joxal suñu borom. Am na diine, am na lislaam. Mooy njëkk ci jàkk ja, mooy mujj ci jàkk ja. Am. Yaay loo ci bëgg a yokk? Ah man de li ma ci yokk ana métit rek, man mi nga xam ne fu ma tourné rek naan ma sama wujj, sama wujj. Tey su ma amoon appartement tey jii fa laa koy dugal, toog bàyyi ko mu dugg ci biir, man ma toog ci biti. Macha Allah, mag mu am diine, mag mu am lislaam, mag mu mën a conseiller doomam. Bëgg sëñ Babacar ba mu jeex, yal na lay sëñ Babacar wallu fi nga toog. Billaahi doo gis dara lu la jaaxal, métti na torop. Ñun dañ ko dégg rek daw, métti na ñëpp. Ñi di ñaan Yàlla tabax dugal seen yaay, moom muy ñaan Yàlla tabax génne yaayam. Yal nañ ci Yàlla musal. Lii sax yal na ko jig, yal na ko jig.
Kenn mënu la comprendre. Jël ay may ma ma jàll yaay. Sall may ma dugal mën a dégg. Doom may ma dugg nii
Dafa tëb mais dalagul. Tëb na waaye dalagul. Te jàmmam dina jeex ndax du am jàmm, du am jàmm. Képp koo xam ne war nañ koo interpeller ci dossier bi, dinañ ko ci interpeller. Muy commencé muy le premier ministre Ousmane Sonko, ndax mi ngi bëgg a bëri. Démb Colobane la, tey Parcelle, te amoon na Parcelle, amaan na fi. Ñun dañu bëgg moom mu taxaw ci taxawaayu yii, ñu wax ak waa direction HLM ni ñuy def ba falsifier kayitu këru jàmbur yi pour ñu am ni kayitu kër di ko jaay, di jaay nit ñi doole. Loolu dañuy interpeller ñun waa Parcelles Assainies, premier ministre Ousmane Sonko mu wax ak waa HLM. Ku ñu mënuñu jënd kër HLM sans ñi moom kër gi signé le certificat de vente. Fan la lii am ci àdduna? Moom loo tax dañ koy interpeller, na wax ci HLM, na wax ak HLM.
Doom joo xamante ne dafa ànd ak borom këram génn yaayam.
Kenn demu fa, àndul ak kenn bi muy dem HLM. Te kër gi mënuñu koo jaay te waa HLM dugaluñ ci seen loxo. Il faut HLM signé la seen acte de vente nga doog a jëm Parcelles Assainies. HLM mooy jaay kër gi. Kër guñ fi jaay HLM la. Nan la def ba am kayitu kër HLM te gisuñu famille bi moom kër gi? Loolu lan moom mooy lan? Dañu ne Ousmane Sonko la ñu ne jub jubalam jubbanteem boobu na ko commencé ci direction HLM. Nañu wax ak ñoom, ñoom ñu taxaw ci kër yi Parcelles Assainies, ñu jàppale ñu suñu kër yi, ndax ay jigéen na ko dëkk, ay néew si doole, ay orphelin, ñu may ñu jàmm suñu kër yi ñuy jaay, mu dañu indil ay problème. Moom rek lañ ciy déglu te ñu ngi ko ciy interpellé te ñu ngi ko ciy xaar nag ci wax ji, ndax ñun tàyyi nañu.
Kon daal kër gi bëri na loo xamante ni dañ ko cee waxul.
Kooxal la kër yi nee nañ la Parcelles Assainies mënoo fee jënd kër te demoo direction HLM. Kër gi Ousseynou Ndiaye moo ko moom. Bu ci Ousmane, bu ci Diouf amee, bu ci turam nekkee, kon HLM ñoom ñoo ko signé. Keneen kan moo ko koy signé? Kan moo la àndal dem signé certificat de vente? Ku ko jox? Ban procès verbal la def pour mu def ko? Fan la? Benn héritier ñoo ko signé? Benn héritier signé lu ko dafa jaar ci seen ñàkk jàng, ñuy ay analphabète, mu xam ne ñii jànguñu, mu yóbbu leen ci notaire dem ñu signé ko ne daf leen a jaay kër gi. Loolu la def ci notaire la leen yóbbu ne leen la kii moo ñuy defal prêt pour ñu defar kër gi. Mu ñu ñoom ñu dem ñi ciy mag signé ko, mu zappé ñi ci des, ñi mineurs yi ci des ay 6 ans 7 ans ñu signé ko. Bala lañ laaj ba àdduna soso ba léegi ban mineur la ñu muy signé certificat d'hérédité buy jaay kër? Moom la ñu bëgg a xam ñun. Mineur buy jaay kër fan la am? Mineur bu am 7 ans fu muy jaayee kër, fu muy signé papier bu ñuy jaay kër, fan la am? Dañu ne nañu interpeller état du Sénégal mu wax ak ñii ci kër yii. Lii mi ngi bëgg a bëri, mi ngi bëgg a sori, mi ngi bëgg a ëpp.
Te neexul, dafa métti jël famille teg ci bitti, dëkk ci sa kër baayu jàmbur, te sa baay am kër tekkiwul dara, mënoo doon sa baay, doon kër baayu jàmbur mënta ne. Lii du sedd te nit ñi duñ ko bàyyi tey, duñ ko bàyyi ëllëg. Lu ci taxawaayu nit ci koñ bi dinañ ko ci taxaw, dinañ interpeller justice, interpeller nag Ousmane Sonko moom dañ koy interpeller directement la ñu wax. Nañu jàppale ci direction HLM la ñu bëgg, nañu jàppale ci direction HLM. Kër yi ñuy jaay Parcelles Assainies te teguwul ci yoon, nañ ci wax ndax sonn nañu nag. Lii mi ngi bëgg a bëri di génne ay famille ci mbedd, dëkk ci sa kër ja sa kër neexul, lii neexul, lii dafa métti. Waaw, masala ñu sonn nañu.
Ni moo dossier bi gannaaw yow
Waaw, dossier bi mi ngi instruction, donc mënuñu ci élargir trop, mais ce qui est constant, c'est que moom fexe na ba kër gi nekk ci turam, donc am na ordonnance d'expulsion. Bu ko defee mën na expulser. Def nañ voie de recours yi am yëpp, mais malheureusement tant que tu kër gi mi ngi ci turam et xam nañ nu mu def ba def ko ci turam, donc mu day expulser. Et loolu moo indi situation actuelle tey bi. Léegi nag expulsé na, mais procédure bi mi ngi tribunal di continuer et ñun on va continuer à se battre pour que quand même ñu rétablir seen droit. Voilà, loolu daal lañ ci am.
D'accord, tey yow yaay avocat bi, tey situation bi mel ni bariwul lu ñu koy gis.
Déedéet.
Doom ju génn yaay, c'est bizarre ah.
Déedéet, déedéet, lii man c'est la première fois ma gis ko. C'est la première fois ma gis doom juy génne yaay wala goro bu génne gorom. Surtout que nag yow kër gi da nga ñëwoon ñu héberger la fa, yaatal la fa, ba nga fexe ba ay këyit nekk ci sa tur. Mais loolu yëpp tribunal, ñun on a foi à notre justice, on a déposé des procédures indiquées à cet effet et on attendra que la décision du tribunal tombe pour qu'on puisse xool fan la ñuy teg suñu tànk ak fan la ñuy dem.
Ndax ñoom jotoon nañ sommation wala dossier bi dafa nekkoon en cours ci wàllu yéeg a wàcc wala lu bees la seen kaw?
Am na ay yéeg ak wàcc, jot nañ démb signification bi, mais il se disait que ni xanaa dinañ am temps pour xool ñoom itam procédure indiquée. Mais ce matin, par surprise, donc la fille aînée dem na à l'hôpital, on a surpris seen yaay nga xam ne âgée, une personne très âgée, donc kooku buñ ko fekkee amul dara lu mën a def, mënuma sax woo. Donc c'est bi seen sœur dellu see la ma soog a woo, mënuñu woon am benn dara lu ñuy mën a def. Ils ont reçu la signification hier, c'est ce matin qu'ils ont été expulsés.
Danoo
Waaw, loolu tribunal dina ko décider. Comme que ni ma leen wax rek, dossier bu nekkee instruction mënoo ci élargir trop. L'essentiel mooy ñun li ñu war a def dinañ ko def et ñun dinañ, on a foi à la justice de notre pays et ñun dinañ joxe lépp li ñu am comme élément et justice dina décider.
Kon daal pare ngeen pour topp lu ngeen am jot.
Hein?
Ma ne kon daal pare ngeen pour topp ci lu ngeen am jot.
Ah oui, quand même c'est assez injuste, lii mënuñu ko bàyyi noonu.
D'accord, bagage am yaa ngi ci mbedd mi en ce moment, lan mooy solution bi? Dafay dem léegi ji topp dossier bi wala nu may def?
Waaw, moom kay lii solution bi, comme que am na ordonnance, kayitu kër gi fexe na ba mu nekk ci turam. Malheureusement, quelle que soit juridiction bu mu mënoon dem référé demander ñu expulser ñi fa nekk, kayit bi ci turam la nekk léegi, jóge na seen tur papa ñëw ci turam, dañuy rendre ordonnance d'expulsion. Li ñuy def mooy génn et suñu génnee ñun on continue le combat ailleurs.
D'accord, merci beaucoup.
Leen fay.
Tur bi naka la?
Xujja.
Khoudia, naka nga jàngatee li nga xamante ni moo di situation yi nga xam ne moom moo fi am tey?
Xanaa metti, muy lu metti nag, di doom ju toroxal ndeyam muy Njaaya. Mais Nogoy Bey mii moo ko jur. Ba ñuy dëkk ci fii booba mi ngi luyee nee ci ginnaaw ñuy defar këram gii. Mais Nogoy Bey këram gii dër fi la ko fekk. Ba muy dëkk ci kër gi benn néeg la ñu defar. Sama yaay ne ko dama nga ñibbi sa kër ndax nga mën koo defar, luwaas dafa metti. Mais Nogoy Bey jóge ci luwaasam bee ñëw ñu roñ bagage yi, ñun ñii tey ñoo roñ bagage yi indi ko fii. Muy defar këram gi, sagal jëkkëram, muñal jëkkëram. Ousseynou Ndiaye tey fa mu tëdd tey yëngatu na. Mais Nogoy Bey uuf njabootam gi ba jëkkëram génn àdduna, mu yore njabootam gi di daw di jóg di daanoo ko jóg. Njaaye mii ñu muur ko mu sëyi inte 21, ñaari doomu meen Nogoy Bey tukki. Mais Nogoy Bey woo jëkkëram ba mu ñëw, mu ne ko kër gi dafa wéet, yaa Njaaye li ngeen di luyee di fay, ñëw la nga àggale ci kaw ngeen dëkk fa. Mu daal di àggale ko ñëw dëkk moog jëkkëram. Tey jii Njaaye nee na màgg na ba ànd ak jëkkëram génne ndeyam.
Toroxal gii mu toroxal ndeyam, Njaaye yal na ko ko Yàlla fay. Njaaye yal na ko ko Yàlla fay. Kii mooy magam, musul am doom, moo yore woon doomi Njaaye yi, lu mu jaay def ko ci moom.
Ñu gis ne ñu si bëri dañuy tiitaroo seen yaay, di leen jëndal ay kër, ñi di leen yóbbu ay Màkka, waaye moom dafa génne yaayam ci mbedd mi.
Accident bi am démb suñu koñ bii la, baasa ngi nii, boo taxawee ni baasa ngi ne, kii di daanu nii moom la ndugg woon suñu benn yaay bu dëkk fee. Kooku dañoo doom ji, doom yi dañ koo génne lu yel ko 3 weer tabax kër gi. Bi ñu tabaxee kër gi mu ñibbiseeg léegi ñetti amu fa sax weer gaañu. Kooku bi mu ñëwee fii yuuxu na Njaaye nañ weccoo, mu jël sama yaay ma jël yaayam. Kon kooku du toroxal ndeyam. Njaaye li mu def nag kenn musu koo gis. Njaaye kese moo xale bi toroxal ndeyam. Njaaye yal na ko Yàlla toroxal. Njaaye lim lebal ndeyam yal na ko Yàlla fay. Ah, bu dee def def tamit moo koy yëg, ndax moom jëkkëram daala ngi noonu, ab taalibe baay la. Kii bu ko baay yëgoon tey dina ko rendi. Ku bon a ngi nii, Abdourahmane ku bon la, ku yées.
Kan moo doon jox kan mu sangu, soxna si?
Abdourahmane jëkkër Ndiaye moo doon jox Nogoy Bey mi muy sangu. Di ko jox garab muy sangu, naan ko sama yaay, sama yaay, dend ak moom di ko tàpp tàppal. Ndekete booba lii la naan lii da ko yàgg a togg. Lii togg ne ko lu yàgg a yàgg a yàgg, ab saalum saalum la.
Kon daal da nga bëgg a wax ne mbir mi lax na
yaa rax na ci biir. Ñoom ñëpp mu yeew leen di leen jox ñuy sangoo ko naan, ndekete booba lii la préparé. Waaw, ñun fi la ñu fekk. Man événement naar yi laa fi dëkkoon ba léegi, ànd ak Nogoy Bey ba léegi ci tàggoo. Waaw, te oto Njaay bi muy gaañ ci sama kanam. Njaay nag def ànd ak jëkkëram def lu ñaaw lii. Waaye nag Njaay yàgg na koo togg, lii lu ñu yàgg a togg la. Lii lu ñu yàgg a togg la, du tey. Yàgg na koo préparé, yàgg koo togg, yàgg koo xaar. Ba mu toogee nag, ba mu xam ne nag léegi xam na ne ay yëfam dëgër na nag, ci la suluñu affaire bi. Bi mu ko commencé Njuga ak Amen Njaay ne ko comme nii la, bàyyil kër gi Abdourahmane, bàyyil kër gi, ñun dinañ la jëndal kër, kër goo foo bëgg kër wax ko ñu jëndal ta nga bàyyi kër gi. Mu ne dee moom kër gi la bëgg. Ñuy dem tribunal rek a ñëw, di dem tribunal rek a ñëw, ba tey fii la mujj. Waaw. Waaw.
Ñu gis nañu si bëri ñu ngi tiitaroo seen ay waajur, ñi nga xam ne dañu ñàkk yaay sax ñu ngi jooy seen yaay.
Ah waaw, man day sama yaay ja ñang ma, sama yaay ja de ñang ma ko mënoon a gis dolliwaat la ma daan def ma yokk ko. Waaye ñëpp a jooy seen ndey, waaye moom tey li mu def ñaaw na. Parcelle tey ñëpp a génn diggante unité 14, 13, 8, 18, ñëpp a génn tey jii. Ñii nga xam ne dañoo dee ñi sax ñu waroon a xëy dem ca tey mënuñu caa xëy dem, ci lii la ñu ne. Ndax ñun suñu dëkkandoo yëpp dañoo gaañu. Démb heure bi démb ñoo ngi xëy di wër ci koñ yi, koñ yi di dem ak a ñëw. Ñu xëy di préparé naan dañuy dem ca dëj ba, ñu xëy li ñu xëy fekke lii. Kenn mënta dem, kenn mënta dem, kenn mënta dem. Waaw kay.
Tey looy ñaaxee ki nga xamante ne moo génne yaayam, lan lay doon?
Ah, xanaa day lii mu def de def nañ lu ñaaw, ndax lii moom du ci am morom. Lii mu def nii kenn du ko ci toppandoo. Damaa génn sama yaay dëkk ak sama jëkkër ak samay doom, kenn du ko ci toppandoo, lu du ci am morom, kenn du ko ci toppandoo.
Jërëjëf yaay.
Waaw kay, waaw kay, jërëjëf.
Maire yi fàkk ko yor ko sëy nag ci seeni kër ba Yàlla def jëkkëram dee mu donnu kër gi. Léegi pourquoi nit jóge ci àll ba sant Diouf takk doomam, mu seet na Yàlla am na, mu ne ko kaay dëkk ci kër gi, mu ñëw dëkk ci kër gi. Xam nga bàmmeel amul kër, yombal xiyaam amul kër. Diomaye Faye mii président la ñuy wax, dañ ne ba Sonko di xeex dafa xeexoon ne justice bi na libre, na justice bi libre. Dëgg la Yàlla bëgg, justice su Sénégal na libre.
Kon daal maire bi daf doon def lu baax ba liy fekk.
Fii gorom 21 gee la luye woon, 21 la luye woon. Ñu nekk fi maire bi moo ma yar, ku judd 77 ba léegi, léegi ma am 50 ans xanaa. Maire bi nekk ci këram gii seet fi Yàlla si fi sëy. Kon bii fukki nit ak benn fi dee, maire yëpp benn lan. Xanaa lu nit di def lu ñaaw ba koñ bi démb ba tey yuuxu daanu la ñu nekkee, fukki nit ak benn dee, nga seet Yàlla bàyyi ba beneen semaine nga def lii. Mais kër gii mu jël du rees. Loolu moom na ko ñëpp xam. Diouf na delloo kër jàmbur moomu ko. Kër gi Diouf moomu ko, Nogoy Bey ak ay doomam ñoo ko moom. Ñun suñu kër la ñu am. Maire yi fii kër yëpp ñoo ko moom. Waaye sax soxna si kër gi ku leen ne 11 millions lañ ko jaayee, ndax loolu xel ak xalaat nangu na ko. Xel ak xalaat nanguwul kër gi li ñu wax ne moom lañ ko jaayee. Léegi lu tax justice su Sénégal duñ ci taxaw? Mais lii na ci président taxaw, moom rek la fi Yàlla teg, moo jiite réew mi. Na ci taxaw nag, na ci taxaw. Kër gii nag dina jaral nit ñi lu ne, ndax tooñ baaxul, jullit du tooñ. Njaaya doomu meer Nogoy Bey la. Nañu delloo si waat seen xel ci Yàlla te ñu waxtaane kër gi, jullit di wax ci ñu delloo meer bi këram. Nañ delloo meer bi këram, nañu delloo meer bi këram. Justice na ko teg ci yoon. Xeex bi fi amoon injustice lañ doon xeex. Macky Sall dem na ak injustice, Sonko moo fi toog, na fi justice dox. Loolu la ñuy ñaan président Diomaye, ñu ngi koy ñaan. Parcelle fukki nit ak benn la ñu suul démb, ña nga nee Touba di rob.
Lii daanuwaat suñu kaw. Ñun démb ba tey nekkuñu ci jàmm, ci métti lañ nekkee. Nogoy Bey moom këram, nañ ko delloo këram te Yàlla tax. Loolu rek la ñuy wax, nañ ko delloo këram rek te Yàlla tax, nañ ko delloo këram.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax seen plateforme digitale Dakar Live TV. Yaakaar naa ne xibaar bu ñu indi fii nii doon na li nga xam ne métti na lool ci famille bi nga xam ne mooy famille Beye. Ñii nga xam ne ñoo fi nekk ñooy waa famille bi, mais kii nga xam ne mooy suñu yaay booy bi nga xam ne doomam moo ko fekk ji ci këram ji nga xam ne foofu la doon sëy ak kii di baayam, mu génne ko ndax lépp li nga xam ne pour mën a dëkk ak kii nga xam ne mooy njabootam, jabaram ak ay doomam, mu génne yaayam bi nga xam ne moo toog nii. Doon li nga xam ne ndeysaan doon na lu métti loo xam ne fii yaakaar naa ne ci histoire Sénégal ñoo ngi koy soog a dégg, doom ju génne ndayam ci biir këram dëkk fa ak ay njabootam. Doon na loo xam ne vraiment wax dëgg fa neex Yàlla, doon na loo xam ne lu ñu regretté la ci li nga xam ne vraiment indi nañu fi pour jël image informer leen yéen téléspectateur u Dakar Live TV. Xanaa di leen jëlal ay intervention ci ku munti doon pour ñu wax seen xalaat ci li nga xam ne dund nañ ko fii nii ci parcelle, ci police parcelle bu unité 13.